Asalaamaaleykum mbokki internet Dak Médina, tey ñi ngi fi marché Tilène seet si askan bi di waxtaan ak ñoom ci lu ñu jot a dund ci couvre-feu bi, di leen laaj seen xalaat ak nuñ ko dundee. Ñii di rumbandaat naan dinañ ko yokkam duñ ko yokk. Kon jour danga may topp rek ñu daal di waxtaan ak askan wi.
Bi ñoo tudd?
Xaadim Diop laa tudd.
Xaadim Diop, looy liggéey?
Waaw, man commerçant la.
Waa commerçant nga, ñu waa Dak Médina ñoo la seet si tey, ñëw fii ci marché Tilène.
Waaw.
Laaj démb couvre-feu bi ñu yokkaat, lan mooy seen xalaat?
Waaw, 8 jours yi, ah, xanaa am ci mbetteel rek ca xam ni maanaam séntu wuñ koon foofu. Ndax ñun jàpp na ne couvre-feu bi bu jeexee dañuy arrêté lépp loo xam te ne jàpp nañ ko ci wàllu couvre-feu ak lépp loo xam te ne moom lañ ci tegal, ndax parce que boo xoolee maanaam gisuñu sens su couvre-feu bi ci Sénégal, ndax parce que boo xoolee marché yi, boo xëyee marché yi ñi ngi xëy di liggéey, oto yi ñi ngi xëy di yëpp, kon ñëpp ngi xëy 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 di dox seen soxla, nit ñaa ngi xëy di jaxasoo. Kon nag maanaam boo gisee maanaam boo jikki ba guddi ak sedd bi ni sedd bi fi jamono toll ni ak sedd bi tamit, maanaam ku wàcc ku nekk dama jàpp ne ngay am intention pour wàcc pour dugg sa kër, mais doom am intention pour wàcc di topp ay mbedd di dox. Waaw, man de am intention boobu, xaw ma nag.
Mais ban message ngay lancé rek?
Waaw, di lancer message rek, maanaam di lancer message président, maanaam mu dolli yërmande ci askan wi rek, ndax askan wi nag sonn nan, ndax parce que fi ne nii maanaam ku daan am 10 mënatoo xëy am 5. Réew mi metti na ba fu mu metti yem moom, loolu moom ku ko wax ak ku ko waxul ci ñëpp la metti, kuy liggéey ak ku liggéeyul. Ñun ñi ne ci tali bi, ñun rawatina ñun ñi xam ne ñooy ay marchand ambulant, ñu ne ci gox goxaan yi di liggéey ngir lu ñu yóbbu suñu kër, di daan suñu doole, dafa metti ci ñun. Mais nag amuñu pexe, buñ sañoon daan président gën a yokk yërmandeem ci askan wi, gën a gestu askan wi, ca xam ni maanaam sénégalais ñoo ko fal, ñun ñoo ko woteel ba tax mu toog fi. Kon nag maanaam lépp lu muy def lu nekk na ci jiital askan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Dellu ziar.
Tur bi naka la?
Abdou Internet.
Waa Abdou Internet, couvre-feu bi ñu jeex démb, ñu yokkaat ci 8 jours, ban gàllankoor la am seen liggéey ak loolu ci xalaat?
Waaw, gàllankoor bu métti, ndax fi mu toll client yi gisoo fi kenn, gis nga ni nga gisee marché bi. Kenn ñëwul. Wala bu njëkk ba nga xam te ne xam nañu ko, mais sax am ñoom ñu bëri yëgu doon ne yokk nañ ko, ndax sama classe bi man dem naa gën ba ay 21 heures jàpp 22 heures lañ ma woon affaire yokk nañ ko. Te loolu xam nga ne lu métti la, te liggéey bi yaa ma ngi xam, gisoo fi kenn ku jaay, gisoo fi kenn ku jënd si, ndax client yëpp daw instant yi. Métti na daal fu métti yem, wallaahi.
Waaw, métti na fu métti yem. Gis nañ marché Tilène tamit pàccaxoo bi bari na, est-ce que masque yi yéen a ngi koy takk ak yooyu?
Waaw, noo ngi takk masque yi bu baax, ndax sama masque a ngi émission bi tax ma génne ko. Noo ngi koy takk bu baax a baax, ñun noo ngi li ñuy tere yëpp noo ngi koy bañ a def instant yi boo bëggee dëgg-dëgg, wallaahi. Affaire bi daal dafa métti ba fu métti yem, grand bi.
Waaw, léegi ban appel ngay lancé rek pour son excellence monsieur le président mu dégg la?
Xanaa di ñaan sunu président Macky Sall rek mu bay affaire bi. Ñu continuer suñuy business. Fi mu toll métti na de. Wallaahi métti na fu métti yem, boo bëggee dëgg-dëgg duñ la neb de, dafa métti. Métti na trop. Waaw.
Métti na.
Métti na trop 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 si nun.
Dëgg la.
Wallaahi.
Jërëjëf, baax na. Sëñ bi, ziar nañ la.
Waaw, delloo na la ziar baax a baax ku baax.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Ah, Bébé Dégol la.
Bébé Dégol, yow nga gis couvre-feu bi jeexoon. Ñu waat beneen bu bees dem 8 jours yi.
Waaw.
Loolu lan mooy seen xalaat ci loolu?
Ah, loolu moom vraiment métti na trop, métti na lool, waaw, ndax sénégalais yi moom, ndax xam nga ne nit sénégalais moom tëju moom arrangé wul kenn. Waaw, mais liberté moom, nit ki moom liberté moom mooy lépp. Waaw, te wolof Njaay nag nee na bu langi daara njiit la ñuy woo, comme que langi daara nag nan woo njiit ki, ndax njiit ki mooy Macky te moom mooy le président, nan ànd ak moom ci li mu wax rek. Waaw, ndax moom mooy njiit. Waaw.
Waaw, mooy njiit. Ban appel ngeen di lancé tamit?
Waaw, vraiment instant yii nii moom, instant liggéey bi métti na trop. Waaw, ndax instant yii nii ndax maa ngi dégg ñu naan ay xaw ma après à partir de samedi wàcc 17 heures, te loo xam ne commerçant yi moom loolu day métti si ñun, day métti trop, ndax fan yii jamono yi passé couvre-feu boobu dund nañ loo xam ne nii du la ko wax wéru gëm, vraiment métti na lool. Waaw, mais Macky nag nu ngi koy ñaanaat bu baax a baax, lépp lu mu ci mën a woyofal rek mu woyofalaat ko bu baax a baax. Waaw, ndax ñun moom ay responsable lañ, ay gone lan nag, mais responsable lañ. Waaw, ndax yaay ñu leen yaakaar, baa ñu leen yaakaar, dañuy xëy daan dool rek yóbbul yaay booy. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Soxna si, noo tudd?
Man Seynabou Ndiaye laa tudd. Ah, gàllankoor bu rëy la def si ñun, ndax ñoo ngi nii di liggéey di fayal suñu doom yi jàng, te mënatuñoo am lu ñuy fayalee suñu doom yi jàng, ndax fi ñu toll ñoo ngi nii tegoon léegi nii dañoo yëkkati dàquñu, léegi lañ toogaat. Nañu dimbale ngir Yàlla, dañuy daan suñu doole. Président liñ koy ñaan, couvre-feu bi mu bàyyi ko. Nit ñi ñoo ngi takk seen masque yi, ñu ngi def li war ba pare ñu bàyyi ñu ñuy jaay. Lii li ñuy am nii ci la ñuy suturlu, ci la ñuy am lu ñuy suturloo, ci la ñuy am lu ñuy suturloo ci kër li ñuy am li la ñuy suturloo suñu ndey ak suñuy baay. Kon boog nañ ñu bàyyi ñuy suturlu.
Waaw, ndax ñu suñuy ndey ci ñun lañu yaakaar, suñuy baay tam ci ñun lañu yaakaar, suñuy doom yi ci ñun lañu yaakaar. Maire Bamba Fall bu nekkee am na ci doole, am na ci prix, nañu dimbale ci xale mi ngir Yàlla ak yonent ba mu may ñu daan suñu doole. Ndax ñun amuñu dara, mënuñu dara, lu takkuñu dara, lu dul daan suñu doole dong lañ fi nekkee. Kon boog nañu dimbale ñu mën a daan suñu doole, mën a am lu ñuy suturloo ca kër ga. Ndax ñun ñooy fayee suñuy doom ay jàng. Kon boog bu ñu liggéey nu ñuy amee lu ñuy fayee lu ñuy jàngee? Kon boog nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent ba, wax xale mi ngir Yàlla ñu dimbali ñu, ñu mën a jaay. Ndax bu ñu jaay duñu am lu ñuy suturloo. Jaay dong moo ñu ci mën a génne, ndax mënuñoo sàcc, mënuñoo fen, mënuñoo cagatu. Kon boog nañu dimbali ngir Yàlla, bàyyi ñu ñu mën a jaay, am lu ñuy suturloo, am lu ñuy fayalee suñuy doom jàng. Waaw, wa salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yal na maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mbodja Ndoye.
Waaw Mbodja, gis nga couvre-feu bi démb jeex, ñu yokkaat ci 8 jours, lan mooy sa xalaat?
Ah, doy na waar moom, metti na trop ci ñun jaaykat yi. Metti na trop. Ndax bu ñu jaay duñu lekk, duñu naan, suñu doom itam duñu am dara lu ñu utiliser woo. Waaw, metti na trop.
Ban appel ngay lancer rek?
Ah, xanaa monsieur le président de mu jàppale ñu rek, ndax amuñu lu jun moom. Comme nag war nañoo jàppale ñun ña xam ne ñoo féete ci ginnaawam. Nañu jàppale ñun, sonn nañ trop moom.